Ngir ñu votel ko budget.
Lépp nag mi ngi tukkee, soxna Naata, ci ab député bu yëkkatee ay kàddu ŋàññi ab sëriñ. Mu nekk wax joo xamante ne nag wax ju ñaaw la ca Assemblée nationale. Kàddu ya ñu bari ca fare ca ku jëgg rafetlu wuñu ko, ba tax na lanu doon sàkku daal mooy na daal di jéggalu ngir ñu mën a wëyal wooteb budget boobu jëm ci ministère de l'Intérieur. Budget sax woote wuñu ko, soxna Naata nag, waaye jàpp nañu ko daal fi mu ne mu toll ci 300 milliards ak 10 yu teg 800 millions ak 47 ci suñuy koppar, muy budget ba. Ñoom ñooñu nag di député yi daal, fi mu ne li ñuy sàkku rek mooy nañu gën a dooleel wàllug kaaraange gi, waaye tamit lu jëm ci tabaxuk commissariat gi ak policier ak yeneen i jafe-jafe yooyu yëpp bëgg nañu ñu taxaw ci. Ñenn ci député yi jot caa yëkkati ay kàddu dénk ko Alassane Ba, ñu teewlu.
De duma tàngal, sama doom la, waaye yow mii, pétrole feeñ ci réew mi ak gaz, sunu sécurité yow yaa ko yor. Réew muñ tudd pétrole, tudd fa gaz, population yi dootuñu am jàmm. Sénégal nag jàmm rek a fi xaj, jàmm dong moo fi xaj. Ñun, c'est nous dans nous. Mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, mais dañuy àndaat. Nous sommes de la même famille, benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Yow yaag may xool, yow sa noppi gii, sa tekkaaral gii, mën ngaa lijjanti réew mi ba mu dal te kenn du ci am yoon.
Boo xoolee Sénégal ni mu bindoo ces 30 dernières années, dëkkuwaay yi sax da ngay gis nit ñi dañu ànd ak tiitaange, grille yeeg, garde yeeg, porte blindée yeeg, drogue bi mu ngi fi gaañ. Bu ñu wax ni, honorable député, bu ñu wax ni que waa doxandéem yi ñoo ko fi indi rek, ñu ngi koy béy ci réew mi, di ko jëfandikoo ci réew mi ak doole, te waral na lu bëri ci insécurité bi. Loolu bu ñu doon xool lu ko waral, amaana bu ñu xoolee bokk na ci ndóol geeg chômage bi. Boo xoolee d'ailleurs demande de gendarmerie yi ak poste ak commissariat yi ci département yeeg yooyu, nga xam ne sécurité bokk na ci demande sociale ci biir réew mi.
Tey war nañu mën a xalaat ne maanaam mbir mi doy. Dañu xool ne tey au Sénégal nit ñi dañuy gën a yokku, gën a yokk boobu nag moo war a gën a mën a tax ñu gën a yokk les sécurités. Mais du ñu wax ba pare te du ñu rendre hommage suñu homme de tenue yi, parce que nag gannaaw Yàlla ñoom ñoo tax tey lépp loo xam ne tey ñun bëgg nañ ko def fii ci biir Sénégal, ñi ngi koy def. Bravo les femmes ñi nga xam ne dañuy sol ay tenue. Bala maa pare nag, dana am benn mbir rek boo xam ne dama koy wax te mu ñor ñu lool, ñun waa Jolof. Du ma wax sax le département de Linguère, dama naan Jolof war na mën a nekk région.
Mangook ñu des foofu ci Assemblée nationale. Wax naa ko léegi ak kàddu ñagas yi tukkee ci député boobu di Amy Ndiaye Gniby, muy kàddu yoo xamante ni ay ñoñom ci Assemblée nationale rafetlu wuñu ko benn yoon. Ñu teewlu ko.
Damaa dégg fii léegi ku fi taxaw daan ne la lan moo tax ngay sécuriser sëriñ si, bàyyi sëriñ see. Waa ana sëriñ boo xam ne nii dangaa yor say rawaan yoo xam ne ñoo fi mën a jële président Macky Sall? Nga nekk sëriñ boo xam ne yaa ne woon su Karim wa su Khalifa Sall duggee ci kaso bi, maak moom ñooy bokk ci biir. Nga wax sa wax mu teggeeku, nga bëgg a taxaw fii. Laa la wax, li ñuy wax ragaluñ ci. Sëriñ bu fi nekk doon sëriñ, ñu jox la cëru sëriñ. Ku fi nekk bëgg a jël président Macky Sall def ko morom, ñu dal sa kaw. Ku respecté suñu kilifa, ñu respecté la. Ku respecté wul président Macky Sall, président de tous les Sénégal, ñu teg la sa place. Ragaluñ. Maa ko wax man Amy Ndiaye ñii bi, maa ko wax, maa ko wax. Ma ne monsieur le ministre, monsieur le ministre, xoolal ku fi bindoo ne tama ñu tëggale ñaari boor. Président Macky Sall, lu leen seen sëriñ jaral, ñun jaral nañu lu ko raw. Moom lañ àndal tey.
Muy kàddu yooyu yëkkatiku ci pencum ndawi réew mi, Parti de l'unité et du rassemblement di PUR sax. Lu soxal loolu nag, tey ci ngoon soxna Naata dina ci amal nag ab ndaje ca makkaanam lay doon ngir àddu ca mu jëm ci kàddu yooyu wax naa ko léegi tukkee ca Assemblée nationale.
Ñu dem ci Pape Alé Niang, muy suñu naataangoo boobu Fatou Kiné Deme, nga xam ne jamono ji am na 18 fan ci kaso bi.
Muy kaso bu Sébikotane. Moo waral sax nag coordination bi ëmb mbootaay taskatu xabaar yi nag ak kuréel gi taxaw di ko xeexal daal di nag longo dem seeti ko. Waaye ba ñu fa yeggee nag, la ñu gis daal dal na seen xel, muy anam yi ñu ko téye moom di Pape Alé Niang. Ñoom sax ñu ne nag seen xeex bi fi mu ne dañ koo tegandi ci suuf, ndax dig nañu leen ni dinañ taxaw nag ci ëllëgu taskatu xabaar boobu na mu gën a gaawee. Ibrahima Lissa Faye bokk ci kap, ñu teewlu ko.
Pape Alé Niang def na tey 18 fan ci kaso bi.
Mu nekk loo xamante ne lu ñuy ñaawlu la. Ñun waa CAP ak collectif bi nga xamante ne ñooy xeex pour mu génn prison, demoon nañ seeti ko et di rafetlu vraiment niñ ko fekkee, mu nekk ci sérénité, nekk ci jàmm, et aussi di muy sant di gërëm garde pénitentiaire yi ci condition de détention yi ñu ko teg. Et puis aussi nee na mi ngi ci jàmm et vraiment amul leneen lu moo xam ne mu muy ñaxtu la. Et di wax ne rek xeex bi bàyyiwuñ ko, dañ koy gën a bëral, et surtout aussi di taaxeerlu aussi rencontre bi nga xam ne def nañ ko ak ministre de la communication, di xaar ñi nga xamante ne mooy garde des sceaux ak ministère de la justice, ñooñu waxtaan ak ñoom pour wax dëgg fa yàlla avocat yi mën a déposer li ñuy wax demande de mise en liberté provisoire et Pape Alé mën ko libérer ci lu mu gën a gaaw. Et boobu ba léegi nag ñi ngi taaxeerlu wàññi en tout cas xeex bi ñu doon xeex, di déglu ñi nga xamante ne vraiment ñoo ci dox doxu jàmm pour rek maanaam ñu mën a libérer Pape Alé Niang si jàmm ak salaam.
Mangook maître Oumar Youm moom wax na ci mbirum taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang, moom mi jiite groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Nee na taskatu xabaar bi place am, soxna Naata, du ci kaso bi.
Suñu armée bi, muy ñi nekk ci ndox mi ak ci suuf see ci jaww ji, Fatou Kiné, dafa mel ni dañoo lëkkaloo boole seen i doore di def ay manœuvre.
Mangook ñu duppee ko Ferlo 2022. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba gën a ñoŋal kaaraange gi. Opération yooyu nag ñi ngi koy def diggante Louga, Saint-Louis jàpp Matam, muy ñetti armée yooyu nga wax léegi, soxna Naata. Ndax lañu seetlu nag mooy daal ci réew mi léeg-léeg ñu gis nag ay xeeti samba boy def ko te ñaawteef yuy def nag sudul noonu, te léeg-léeg nag nu ñuy jëfee mu jéggi dayoo lool ba sax dafa leen di daal di ëlëb. Lu toll ci 2200 ci homme la ñu daal di teg, ñoo ñëpp nag fare ci wàllu kaaraange gi. Ñu wax ci wàllu njàng meek njàngale mi ak yi ñu duppee cantine scolaire yi, ndax cantine yooyu nag nee nañ daal 100 boo jël 80 ya aide publique au développement nag moo cay dugali koppar, waaye boo moyul cantine yooyu seeni buntu daañu tëj ràpp ndax ñàkkub financement, maanaam ndimbal gi dafa mel ni léegi si daal dafa xaw a tagga témbe, ba tax na nag war nañu xoolaat daal nu ñuy doxalee ci wàllu. Amadou Kanouté, ñu teewlu ko ci micro di Saprera.
Dañoo gis ne itam cantine scolaire lu ci bëri pour que mu dox, bitim réew ñoo koy financé. Ñu ne nag nañu fexe, recommandation bi génn fii, tegtal bi génn fii mooy nañu fexe état bi, surtout que ñu ngi dugg ci li ñuy wax année sociale, état bi daal di jël xaalis bu bëri ko ci kopparu réew mi, daal di koy dugal ci biir cantine scolaire. Ci wàllu wërgu-yaram CMU, li ñu gis mooy ne couverture bi tey, chiffre officiel yi 53 % la, mais ba léegi des na. Loolu des na. Gis nañ ni dafay baax ñu daal di commencer xalaat ci yan anam la ñu mën a fexe ba yokk loola. Bourse de sécurité familiale yi, étude bi li mu wone mooy doonte lu baax la. Étude bi def ay recommandation ci naka lañ mën a fexe ba ciblage boobu, maanaam ki ko yelloo jot ko, naka lañ mën a def ba loolu mën a ne.
Mangook ñu wax ci président Macky Sall nag mi fas yéene tey jii nag daal di dalal sëriñu daara yi, mbooleem ñu yëngu nag ci daara yi, acteurs yi fële ca Diamniadio. Solo si nag mooy nu ñuy fexe daal ba wàllu daara yi nag nekk ci anam yu mucc ayib, muy gone fay jàngee lu toll ci 1500 ci doomu aadama nag ñi ngi leen di xaar ci ndaje moomu. Ñooñee di bàyyikoo ci 14 diwaan ci Sénégal, ñu fas yéene leen dalal kon foofee ca Diamniadio. Ci noonee nag la ñuy daal di jàlle rek, xam ngeen ni ci tàggat yaram ak lu jëm nag ci résultat yi nga xamante ne ni nag aju na ci juróom-ñaareelu bëccëg bi Ligue 1 bi nii la tëddee. Jàpp leen ni Linguère nag ak Teungueth FC dañoo daal di tembo, ku ci ne benn bal nga dugal. Génération Foot nag daal di dóor AS Douane 2 bal ci dara. Dakar FC nag daal di Dakar Sacré-Cœur daal di duma Jaraaf nag 1 bal ci dara. Sonacos daal di dóor US Gorée 1 bal ci dara. Jàmbaar FC daal di dóor nag Mbour 2 bal ci dara. AS Pikine ak Casa Sport dañoo daal di tembo.
CNEPS nag dafa wala boog Guédiawaye FC moo dóor CNEPS 3 bal ci dara. Ñu wax ci leneen, muy nag classement bi Ligue 1 bi nii la tëddee ba tey, muy Teungueth FC am na 14 poñ, Casa Sports am 14 poñ, Jàmbaar am 12, Teungueth FC am 11 poñ. Ñi mujjee ci classement bi nag AS Douane la ak 6 poñ. Ci gën a mujjee nag muy CNEPS Excellence, moom 2 poñ la am. Soxna Naata, mu gënoon a fës ci xibaar yi.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme ci xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi li Fatou Kiné doon wax sànq, muy ndaje bi nar a dox ci njiitu réew mi ak mbootaayu sëriñu daara yi fii ci Sénégal. Loolee itam dinañ ci dalal El Hadj Omar Seck, moom yore wàllum relation extérieure ak partenariat ci fédération boobule. Dinañ ko dalal ci kanam tuuti, incha Allah. Léegi ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Chérif Dia.